Kay ñu dalal Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Hélicoptère bi daanu woon bërki démb ci Missirah, ku bëgg a xam la ca xew dëgg-dëgg, xooli ko ci L'Observateur. Ab film lañu yéenekaay bi defal ci karas bi, ña ne woon ca hélicoptère ba te Yàlla def ñu mucc ca, ak ñi jiitu woon ca fa hélicoptère ba daanu ngir doon wàllu gaañ yi, ñooñee ñu nettali journaliste L'Observateur yi na mbir ya demee. Accident ba ak na mu mitee, ña ca mucc ak yuuxu yañ doon yuuxu ba gaañ yi dégg leen ñëw di leen wàllu ba ñu leen di sauver ca lëndëm gekk lampe torche yi ñu yoroon ak it génnee leen ci hélicoptère beeg jafe-jafe ci amoon, ndax benn buntu rek moo nekkoon ci hélicoptère ba, muy buntu ba ca ginnaaw fa la ñu doon jaare la gaañi. Lépp mi ngi ci journal bi. La si ne kay xëye ñu ak kanamu ñenn ñu des ci accident ba, bokk na ci Emmanuel Sarr moo doon dawal hélicoptère ba. Moom nee nañu suba ci samedi ji sax ca la waroon a takk jabar. Keneen ku ci bokk moo di sergent chef ca Ndeela Fall, mécanicien pilote bi hélicoptère bi la, ma nga cosaanoo ca Mbumbaan nga ca Fatick. Zoro lañ ko doon woowee, bàyyi na ci ginnaaw benn jabar. La Tribune nañu bilan ba yokku na, ñi faatu ci accident hélicoptère bi toll nañu léegi ci 8 nit. La Cloche dellu si moom it ci guddi gu tar ga amoon ca Missirah, askanu dëkk ba rawatina nappkat yi ak jëf ju rafet ju ñu ca def ba sauvé ñu bari ci accident ba. Louis Philippe Sagna, journaliste RTS beeg njàmbaar gam wane ci yëf ya, lépp mi ngi ci journal La Cloche. Source a bàyyi fi ñi faatu dem seeti ñi blessé ci accident bi ak nañuy dundee seeni blessé, traumatisme, coma ak sonn lool ba ñuy seet nu ñu leen di réanimer. Yéenekaay bi nañu ca foofee la ñu toll. Rewmi Quotidien dëggalal ñu ne bilan accident ba yokku na. La xew ca Missirah, journal bi nañu moo waral président Macky Sall annulé tukkeem ba mu waroon a amal ca Brésil. Libération nañu du dem nga ca Brésil rek le président Macky Sall annulé, même Médina Gounass ga mu waroon a dem ca Daaka ba président bàyyi na ko. Robert Sagna mu jaaxle ba jàpp gémmiñ gi moo nekk ci xët mu njëkk Le Quotidien. Accident ba am ca Missirah ñàkk na ci mbokk yu bëri, ne 8 nit yi faatu ci accident ba, yéenekaay bi nee nañu juróom yépp ay mbokkam lañu. Quotidien nañu Robert goqi na naqaru xol bi mu amee ci accident bi. Ca Ndeela Fall di pilote bi doon dawal hélicoptère bi, baayam di Mamadou Fall xëy def ay témoignages yu doy waar ci doom ji ci Le Quotidien. Mamadou Fall nee na doom ju correct te amoon xel la ñàkk. Sénégal ñàkkati na jeneen doomam ci bitim réew. Mi ngi ci enquête dina kaay. Maam Mbaye Ndiaye la tudd, 35 at la am, cosaanoo ci Pire. Marchand ambulant la woon bu newoon Espagne. Pëlisub Espagne ñoo ko doon dàq démb ci mbeddi Espagne yi, mu kiris daanu jaara ca faatu. L'Observateur nañu moom waa ji def na ci Espagne 10 at. Démb la doon dàqanteeg pëlisu Espagne ci tàkkusaan gi fa ruuga des ca taliba. Góor gi di Abdoulaye Wade, këram di Parti démocratique Sénégal yëngu na. Yër leen xët mu njëkku Les Échos. Commission bi mu bëgg a taxawal moom Abdoulaye Wade, gaañu bari ci parti bi dañu ci àndul. Ci jamono joojit journal bi nee nañu ñooñu Karim Wade mu di les karimistes, ñu ci mel ne Saliou Dieng ak Valdiodio Diouf dañoo mel ne xaj ak muus, muus ak ñaw dëgg mooy tax Macky Sall génn ci li mu nekk. Xooli leen Direct Info, li ko dal ca Touba moom Macky Sall, li yéenekaay bi di laaj ndax dana nangu mu dal ko ca Tiwaawoon, ndax Touba moom lu nekk jéem na ko fa, munu faa fexe ba baaxle, ne gaaña Abdoulaye Wade la ñu gëm. Ni ko Touba wane ginnaaw, bu ko Tiwaawoon defee noone, ana fan la jëm moom Macky Sall? Ndax it ca Tiwaawoon, Direct Info nee nañu lu fa way bëgg ci wàllu politique day fekk Serigne Mansour Sy Djamil ak Issa Sall bu PUR soxlawuñu ko. Boole ceekit moom Macky Sall li ko nar a gën a yàqal ca Tiwaawoon moo di jàpp gi ñu jàpp Khalifa Sall.
Waaw turandoo, karo bu baax nu muy mel?
Soo jëndee carreau yu baax, da ngay poser premier ba dernier carreau, doo ci gis défaut. Benn carreau du fell bay toj. Gondolé moom waxaale wu ma ko. Couleur yëpp nuro dimension.